Jox naa leen seen wàccuwaay yéen ñëpp. Sama jàmbaar yi ngeen gis mooy Khoureychi Thiam. Cëm barke sëñ Bamba Mbàkke, bu la neexoon nga xëy dugg ci sab oto dem gaare ji. Dañoo woote nga wuy ne ñëpp di. Am na ñu koy def, am na ñoo xam ne seen oto lañ taal yoxoosu dem, lijjanti wuñ kenn. Waaye yow yërëm saw askan ak bëgg a jàppale sa waa askan moo tax nga ne waa boulangerie sonn du ngeen sonn de. Yéen waa boulangerie sonn du ngeen sonn mukk, ndax Khoureychi ngeeg yéen. Lu yel na leen bis bu sedd guy, tegal leen ko ca boulangerie sonn Sacré-Cœur Mermoz. Cëm ñu ne ko lu tax? Mu ne bépp patriote bu bëgg a dem na nga ñëw 10h30 dugg ci bis bi, doo fay, maa la yóbbu indi la. Yaa tay de, barke Seydina Muhammad. Dugguleen nag, bu doon saa yoo defalee parti bi teraanga baaraam ku kët, doo gis patriote bi yor baaraam. Patriote yépp ay kuuñ. Waaye nag demal, Yàlla gis na la, laggal te teen, Yàlla gis na la. Barke Seydina Muhammad, bu président Ousmane Sonko amoon weeyu mel na yow, barke alxuraan, benn patriote du jaaxle ci Sénégal ak ci bitim réew. Yaay góor, jaajëf. Bu la neexoon dugg sa oto dem yaag sa ñaari gone di lu nit mën a nga gaare bis boulangerie sonn, du ngeen sonn. Man xam naa ne boo mënoon a gaare ba ay bis ci département yépp, village yépp, da nga ko def. Sa xol bi yaatu may na la ko, sa patriotisme may na la ko, sa bëgg président Ousmane Sonko may na la ko. Yow Khoureychi Thiam, ku bëgg nag li Ousmane Sonko am, da ngay fexe ba moom Khoureychi. Ku mënta Khoureychi Khoureychi lu mënoo Sonko Sonkolu am Sonko yomb, toppatoo Sonko yom na, waaye amum Khoureychi jafe. Waaw, ku korise yaa xam ñu ngi sa ba billahi patriote yépp am cofeel ci yow. Yaay jàmbaar, yow woote wuy ji man nga ko, waaye dangaa yóbbaale ay nit. Loolu la président Ousmane Sonko soxla. Waaye ak say weer tent sa weer rek, sawa sawa sawa. Ah, loolu ñun gëmul yooyu de. Waaw, Khoureychi boo jàkkaar daal la nikk na la na nga def, maa ngi fi sawa, ana waa kër gi, waaye sawa sawa, déedéet, ñun gëmul yooyu de. Waaw góor.